Kon waa Pastef Diourbel, waa Pastef Njaaréem ak seen coordonnateur Aliou Sène ak Matar Sène mi nga xam ne ci membre fondateur parti bi la bokk. Mën naa wax ci ñi ma fekkoon sama kër jël si ma ñëma dañoo fas yéene taxawal parti te il faut ma bokk ci, moom mii ci la bokk. Te bëggu cee feeñ ci dara, ndax sànq rek bi ñuy wax kàddu gi dafa ne moom du jël kàddu. Di doomu Jurbel, di fi def liggéey bu rafet, doon ko def ci social balaa politique di ñëw, doon dajale xale yi, di organiser des circoncisions, ñu dajale xale yu bari dugal leen néegu góor, daan joxe ay prix ci école yi, te boobu politique exeeku. Mooy équipe bi ñuy liggéeyal yépp, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mun a yegg si fii ci Njaareem.